Jëf mbokki internet yu ñuy suivre seen site d'information Sénégal 7, ginnaaw bu ñu leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar ak di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu rëy nag ak kontaante tey di dalal suñu entretien spécial le doyen Coumba Ndoffène Fall, nekk ancien international sénégalais, nekk consultant. Tey ñu war a waxtaan ak moom lépp lu jëm ci actualité sportive, notamment la sortie de Dame Mbodj, directeur général SOGIP bi nga xamante ni moom moo def polémique sur les réseaux sociaux. Ñu war a waxtaanee aussi ci ñaari match yu am solo yi nga xamante ni ci la Sénégal jëm, diggante Sénégal Soudan ak Sénégal moo am suba, ak diggante Sénégal ak Mauritanie nga xam ni moom mooy match tàggatoo. Ginnaaw bu Yàlla defee suba daal Sénégal daal di décrocher li nga xamante ni mooy qualification pour la Coupe du monde 2026. Père Ndofène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox seen wàccuwaay.
Waaw, maa ngi lay fay. Bu ma ñëwee ci camp bi ñu tuddee Maam Bounama Fall. Bala maa ubbi damay nuyu Falleen yi, jiital ci Biche Fall. Doomam, nuyu nag Falleen yëpp rek. Di gërëm di sant itam ñi am xelu tuddee ko camp bu day nii. Wax dëgg Yàlla, dëgg neex Yàlla. Carrière am ak nekkinam mëte na ko. Di nuyu suñu mbokk internet ñi nga xam ni saa bu ne ñi ngi ñuy suivre. Kuy wax nag kuy ki ko seetaan la bëgg. Looloo tax ñoom mënuñu leen a fàtte. Di déglu it laaj yi. Loo ci laaj rek ñoo góorgóorlu ci. Te Yàlla dimbali ñu ba li ñu fiy def yëpp mu am njariñ. Jërëjëf.
Père, démb ki nga xamante ni moom mooy le directeur général de SOGIP muy Dame Mbodj, démb def na benn sortie. Mu def sortie boo xamante ni indi na ay polémique sur les réseaux, mooy lu jëm ci match Sénégal ak Mauritanie bi nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp di xaar.
Waaw, Dame Mbodj syndicaliste la. Xam nga, le tigre n'a pas besoin de déclarer sa tigritude. Ñëpp a koy xam. Li mu def yëfu syndicat la. Xam nga syndicat nan lay def? Bu amee benn ñaxtu bu mu war a def, day tànn jamono bi nga xam ni moo gën a propice mu def ko. Parce que li mu wax yëpp la ko ca intéressé mooy li nga xam ni loolu la na ma def te di ko wax ñi nga xam ni ñoom la ko seqal. Waaye leer na ci bopp ñëpp. Ñi ciy wax sax, wax dëgg Yàlla, dëgg neex Yàlla, dañoo sawar di ci wax rek. Waaye waxuma la Dame Mbodj sax, waaye waxuma Dame Mbodj de. Waaye ki Sénégalais yi tànn ne ko yaa ñuy jiite, muy président Bassirou Diomaye Faye, moom ci boppam ñemewul tëj stade bi digganteem ak ku mu mënti nekk. Stade bii dañoo war di gërëm di sant. Parce que ni mu ko waxee, Kagame ci boppam bi mu fi ñëwee te gis stade bi, daf ne ñan ñoo ko defar. Ñu wax ko ñi ko defar ak la ñu ko defaree njëgg. Mu dem defar la même chose dëgg réewam. Loolu nag wax dëgg Yàlla ndamu waa Sénégal yi la. Man day wax dëgg Yàlla, li ma jàpp mooy Dame Mbodj dafa am ay soxlaam yu mu bëggoon a dictal Sénégal ak ñi nga xam ni ñoo ko jiitu. Parce que bu dee stade Ablaye Wade moom soxlawul wax waxi naming. Mën na def ñeneen yi. Waaye stade Ablaye Wade nga xam ni dañu koo tabax mu bokk ci stade yi nga xam ni ñi ci yi gën ci àddina la bokk. Waxuma sax Afrique, waaye ci yi gën ci àddina la bokk. Ñu tudde ko sunu président boo xam ni ñun ñëpp ko naw. Sénégal da koo naw, àddina bi naw ko. Ñu jox ko tur bi. Ki ko jox tur bi nekkoon sunu ancien président Macky Sall. Donc loolu yëpp dafa rafet. Buñ la joxee lu demee noonu nag, boo xam nga Sénégal depuis quelque temps dafa am lu fi commencé dellusi. Mooy ay ñaxtu yoo xam ni dafay jëm ci football bi. Ñoo ngi traversé nag ay situation di ko dépassé. Waxoon nañu ne CHAN baa ngi ñëw. Jege nañu élection Fédération sénégalaise de football. CAN bi ak Coupe d'Afrique ak Coupe du monde yooyu moom du xaar. Waaye élection mënoon naa xaar. Ñi nga xam ni ñoo ko seqoon, li leen gënaloon mooy dem élection. Yàlla def na jaar nañu. Buñ ci jógee ñu dem CHAN bi. CHAN bi gañe wuñ ko. Ñoo ko gañe woon. Gañeetuñ ko. Kon war nañoo jàpp ni Veillu compétition yu demee nii, loo xam ni daf ñoo ñor, nañu fexe ba nañ daan def, ñu def ko. Mooy takk ñun ñëpp sunu ndigg, ku nekk la nga mën nga nekk ci ba ñu passé échéance yooyu. Bi ñuy dem CHAN ba, fekk na ñuy régler problème élection. Bi ñu jógee CHAN ba, boo seetee ñaari club yi ñu représenté, muy Jaraaf ak Génération Foot, wax dañoo bàyyi fii seen doole di wax ay waxi billet. Man xam nga bañ ko jëkkee wax ba ma ne ci plateau, xam naa ni sax ñooñu d'accord ñu woon ak man, waaye dama leen ne bu ngeen seetee kan moo nekk sunu ministre ak ni muy doxalee, war ngeen fii mu nekk jublu ci dem lijjanti seeni billet, concentré ci match yi, dem wuti qualification. Defuñu ko, ñu toog foofu di polémique affaire billet ba peut-être xaw ma jeudi xaw ma ñu door a régler problème yi billet. Suñu ñaari équipe yooyu éliminé nañ leen. Léegi nii ñoo ngi nekk équipe nationale. Match bi ñuy dem nii, mën nañoo jàpp ni sax mooy final bi. Parce que il est vrai que ñaari match yëpp sax mën nañ koo tëkkale, parce que bu ñu gañee fi mu ne raw nañu RDC 2 point. Moom moo ñu rawee woon un point bi ñuy dem RDC. Yàlla xam na ni ci waajtaay week yooyu yëpp, man yaakaaroon naa ni Sénégal, RDC mënalu ko dara. Dama doon ñaan Yàlla nag buñ ñuy dugal biitam nañ ko teel a dugal. Parce que buñ ko yéexee dugal, xëy na mu xat. Waaye li ma takk mooy, wóor na ma wóor Yàlla ni Sénégal ku mu ci attaqué, gagné la. Waxuma ay RDC ak ay Mauritanie ak ay ñooñu de, dama ne équipe yooyu yëpp ku mu ci attaqué dana la gagné. Bii itam ñoo ngi am sunu match yu am solo. Amuñu dara lu ñuy polémiquer lu dul bor diggante fédération ak SOGIP mi ñu dénk gestion wu infrastructure yi. Ku ci ne yaa ngi ci sa rôle, waaye xam nga ne moom, bu ñu waxantee dëgg rek, kenn ñemewul xalaat sax ne équipe nationale du Sénégal mi ngi war a football moom ak Mauritanie, dernier match de qualification, ñu ne léegi parce que dafa am bor wala yu demee noonu, stade bi kenn du ko ubbi. Loolu xam nga ni.
Mais père, est-ce que jàppoon ni sortie bi nga xamante ni moom la Dame Mbodj def, mu bàyyi ba Sénégal di waaye jouer ak Mauritanie, mu def sortie boobu, est-ce que sortie boobu nekkul règlement de compte?
Non, man de du ma ko tuddee règlement de compte. Li ma ko jàppee mooy affaire syndicat lay def. Dame Mbodj, c'est un syndicaliste. Syndicaliste mënoo fexe ba du def yëfu syndicat. Xam nga boo seetee ñenn ñi bu ñuy def grève, dañuy seet jamono bi nga xam ni moo gën a propice. Xam nga boo ko seetee, bu dee Europe, dañuy bàyyi ba veillu Noël, nga xam ni nit ñi dañuy déplacer, di dem réew ak réew, di dem dëkk ak dëkk. Ñu ne dañuy dem grève. En général da ngay tànn jamono bi nga xam ni moo gën. Xam nga Sénégal di dem Congo, di wuti, di dem Soudan, di wuti maintenir deux points yi nga xam ne am na ko avance ci RDC, di recevoir fii Mauritanie. Nga tànn jamono boobu pour di wax affaire yi bor boo xam ni da nga ko am ak Fédération sénégalaise de football. Mooy da ngay tànn jamono bi nga xam ni moo gën a propice pour nga mën a def say affaire syndicat. Waaye wax dëgg Yàlla, dëgg na Yàlla, xam nga ci Covid bi, médecin bu ne woon da ngay grève, booba wax dëgg dañ la naan yow xanaa yow bëggoo sa réew. Waaye Sénégal Mauritanie fii au Sénégal, nga ne léegi yow doo ubbi stade du Sénégal bii. Loolu yow kon sa yaag say kilifa nga koy digaleel, parce que nag directeur la, directeur bi dañ ko nommé. Ñi ko nommé ñi ngi fi.
Parce que Dame Mbodj dem mooy wax ni Sénégal du jouer ak Mauritanie tant que signé wuñ contrat entre fédération bi ak SOGIP.
Ma ne loolu pression la bu muy def rek, waaye xam na ni ak lu mënti am, Sénégal ak Mauritanie danañ ko fubal fii ci stade Ablaye Wade bii. Di ñaan Yàlla Sénégal gagné, waaye mbindeef xalaatul ñu ne match su Sénégal Mauritanie, parce que am na ay administration seen diggante fédération kii, diggante fédération ak SOGIP, ñu ne du ñu stade bi pour ñu football ci. Xam nga man lan lay wax? C'est-à-dire depuis quelque temps dafa am ay problèmes yoo xam ni dañu koy souligner ci jamono compétition. Sénégal yooyu gëj nañ ko fi gis. Gëj nañoo dégg ay faits divers. Ñu naan lii lii nangam, lii nangam. Loolu yëpp fàtte woon nañ ko. Dañ daan jóg bu ñu amee sunu match.
Booy xare ji, sëñ Abdou Lahad de daana wax ne yàlla nañu yàlla taas ci barkeem. Booy xeex ak fel, yëgal ko sa mbokk yëpp te jël kanu. Loolu moo lay won ni noonu du tuuti. Bu ñu fi nekkee ñun di perte suñu temps ci ay affaires yi, stade bi dañ ko ubbeeg duñ ko ubbi, danañ fa entraîner ak duñu entraîner. Déjà suba la ñuy fubal. Dañuy fubal suba ak Soudan. Bu ñu gañee Soudan, dañuy ñibbisi immédiatement. Bu ñu ñibbisee, dañuy def suñu programme d'entraînement ak programme d'entraînement wu équipe adverse bi. Boo ko respecté wul, FIFA nga koy dégal. Parce que dégg nga bërki démb, xaw ma lan wax, mais dégg naa ñaari match lañ ko suspendre. Loolu moom garaawul.
Ablaye Sow.
Ablaye Sow dañ ko suspendre ñaari match. Mooy lay won ni FIFA am na loo xam ni du ko café. Bu ñu fi nekkee naan du ñu ubbi stade bi, kenn du fi entraîner, kenn du fi jouer, benn jour d'entraînement bu équipe adverse bi war a am, nga xañ ko ko. Loolu ñàkk loo na la match. Looloo tax ma ne nañu bàyyi yi nga xam ni daana fi xew te ñu fàtte woon ko. Sénégal demoon na ba nga xam ni amul lenn benn lënt-lënt boo xam ni dana dox suñu diggante ak suñu match ak suñu adversaire. Parce que fii mu nekk, benn xalaat rek la ñu war a am, nu ñuy fexe ba suñu ñaari match yooyu ñu gañe ko. Ah, bu ñu ko gañee ba pare, man xam naa ni ak lu mënti am, bu fekkee président Ablaye Fall dafa war a signer contrat bi ak SOGIP, dana ko signer. Parce que yow bor moom àtte bor fay, parce que ñoom ñëpp ki leen bokk jiite mooy kenn, mooy président de la République du Sénégal. Moom la Sénégalais yi tànn jiital ko. Moom mu définir politique am, jël Sonko, président Sonko, ne ko yow yaa laa jiital ci ministre yi. Ministre yooyu moom moo leen tànn, moo président, premier ministre moo ko proposé. Ñooñu tànn seen ay directeur. Yow ñooñu ñoo la jiital. Te ñooñu ñi leen jiital mooy Sénégal gi. Réew mi ñoo bokk, ñoom ñoo dajaloo woote ne léegi dénk nañ suñu réew mi Sonko.
Parce que
Donc li nga xam ni yow, pouvoir, sa pouvoir boobu, dama fell ci sama pouvoir, jox kenn, kooka jox keneen, kooka jox la. Wax dëgg yàlla, dëgg neex yàlla, décision bu demee noonu, balaa nga ko doon wax sax, da nga war nga cee waxtaan ak sa ay kilifa. Parce que waruñu fee nekk ñu naan Sénégal dana football ak Mauritanie wala du football ak Mauritanie. Loolu xel sax war ko xalaat.
Mais est-ce que sortie bi nga xamante ni moom la Dame Mbodj def, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jiite waruñu def benn sortie pour delawaat ko ci place am?
Man de jàpp naa ni buñ koy defit duñ ko defee noonu. Parce que gis nga, potum biir dafa am. Dafa am loo xam dañ koy wax ci biir néeg bi. Am lu ñuy wax ci ëtt bi. Ak lu ñuy wax ci mbedd mi. Kilifteef dañ manteau la, dañ koy sol. Mën nga ko sol mu ëpp la, du rafet. Nga sol ko mu xat, du rafet. Nga sol ko nag mu jekk ba dee. Looloo tax ma yaakaar ni jamono bi mu ko defee du jamono syndicat la. Syndicat day seet fa mu gën a méttee. Waaye fii léegi nii mënuñu laa dénk lu dal, parce que sport foofu am na sax yeneen activités yu fa ëpp yu fa yem. Waaye li ci gën a fës mooy football bi, football particulièrement événement yu mag yi, parce que fa la ñu finale coupe du Sénégal bu daaw bi, waxuma bu ren bii passé nii, nga xam ni président Sonko moo ñëw joxe coupe bi. Xam nga ñoo ngi joytu depuis lors ne coupe du Sénégal, c'est la coupe du président de la République. Moom nay ñëw di ko fekke, di ko yëkkati. Bu fekkee nag li ñu dégg, li mu dégg nii, président Diomaye dana ñëw wala président Sonko dana ñëw, mu ne xaaral ma dóor fa mu gën a méttee. Ce n'est pas le moment. Aujourd'hui li ñu waroon a xinte mooy Sénégal nan lay def ba régler problème yi, parce que fii mu ne nii.
Parce que actuellement ñoo gars yi ñooy jooy problème billetterie bi. Parce que gis nañ augmentation yi, billets yi doon jar 1000 francs dem 3000, yi doon jar 5000 dem 20 000, 3000, 10 000, 15 000, 20 000.
Même loolu jàpp naa ni ce n'est pas le moment. Parce que seetlu nga bi ñu demee RDC par exemple, dañoo maye. Parce que li leen gën a ñor fi mu ne du xaalis bi de. Li leen gën a ñor fi mu ne, c'est la qualification. Yàgg naa wax ne képp ku nga xam ni moom moo gagné élection yi, te nga nekk président fédération sénégalaise de football, wallaay boo qualifié wul coupe du monde, Da nga fi dund jafe-jafe yoo xam ni soupçonné woo ko sax. Looloo tax ma ne lu ñu mënti def fi mu ne, suñu objectif numéro un mooy nu ñuy fexe ba Sénégal dem Soudan gagné, ñibbi si fii Sénégal, commencé tàggatoom ay entraînement am, que les membres de la fédération ñoom ñu am rek benn objectif: non seulement l'organisation, mais la participation. Nañu fexe ba organisation bi, parce que man bërki démb am na ñu may interpellé ci problème mu billet yi. Xaalis bi neex na lool, waaye li ñu gën a ñor fi mu nekk mooy qualification sunu équipe nationale. Moo ñu soxal fi mu ne. Bi billet nga yokk ko ñaari yoon wala ñetti yoon, te ñi gën a néew doole, ñooñu la ñu yokkal bu metti bi, parce que xale bi daan fay 1000 francs, nga ne ko kaay fay 3000 francs, mooy bu amul 5000 du ñëw, parce que il faut mu dem. Il est vrai que léegi am na TER bu la mën a yóbbu, am na BRT bu la mën a yóbbu, bus yi bëri na, conditions yi yaakaar naa ni fii mu ne dañ koy dégg. Naa sax ñu ne BRT bi, TER bi dañ koy continuer ba Thiès.
Ba Thiès.
Waaw, donc loolu dana may nit ñi nga xam ni boo duggee TER bi, da ngay dem directement stade ba. Amul fenn foo xam ne da nga fa wàcc di duggaat beneen oto. Waroon nañoo tal leneen, xinte leneen, am leneen lu ñu ñor lu dul wutum xaalis ci match bi. Te ñi gën a tuuti, ñi daan fay 100 000 la ñu wàññi.
Mais gis naa ni billet dañ ko yokk, mais démb bu ma consulter si du site ticketing fédération bi, gis naa ni la majeure partie des billets yi nga xam te ne ñoom ñooy jar 20 000, pratiquement jeex na.
Mais xaaral, looloo tax ma ni la, xam nga ñi ñu wàññil, ñooñu ñooy borom doole yi. Ñooñu danañ jënd. C'est-à-dire ki doon fay 100 000, boo ko defaloon 150 wala 200 000, dana ko fay parce que mën na ko. Kii ñiy fay 20 000 nii, mën nañ ko. C'est la classe moyenne. Gis nga ñi nga xam ni ñoo gën a tuuti, ñi dem ñi daan fay Ay 1000 francs, di fay ay 5000.
1000 francs.
Ñooñu laa wax ni ñooñu ñooy supporters yi gën a acharné. Ñi nga xam ni ñooy supporter dëgg-dëgg, parce que ñoo ca toll. Xam nga gone day am doole ba pare am farlu. Ñooñu ñooy supporter dëgg-dëgg. Bu fekkee ne comme ni nga ko waxee noonu, li nga gis nii, billet 20 000 yeeg yi 50 000, yooyu day jeex, parce que borom doole yi lañ ko wàññi. Ñooñu mën nañ ko, dañ koy def. Man daal bi yoon béy wéy na mbuus, waaye loolu dama defe ni dana la dafay laaj ay concertation ak kilifa gi, parce que mandat lañ la jox. Yow ki nga xam ni moo yor cëggal guy gi mooy ministère. Il est vrai que fédération, dañuy wax fédération nangam nangam et cetera, mais sur les grandes décisions, il serait bon que mu concerté wu ci ak autorité bi. Loolu dañ ko doon def, dañ daan def commission paritaire. Commission paritaire bi, xëy na sax ñu ngi koy def ba léegi, parce que buy dem dañuy présenter projet de budget. Projet de budget boobu, ministère lañ koy jox. Mais xam nañ ni ministère des finances moom mooy décaissé. Mais dañ ci daan waxtaan diggante ay nit ñoo xam ni ñoo ko seq, ba nga xam ni bu ñuy dem daf dana fekk presque défriché nañ terrain bi ba jubóo nañ ci lu bëree bëri. Looloo tax ma yaakaar ni décision bu demee nii, nga xam ni da nga bëgg a dem du simple au triple, de 1000 francs à 3000 francs, jekkoon na nga waxtaan ci sax ak même les supporters eux-mêmes, parce que am nañu 12e gaynde, am nañu Ale Casa. Donc ñooñu ma lébu gi machin, ñooñu ñëpp nga xam ne ay comité de supporters lañu, nga woo leen, associé leen ci, parce que yow mbir mi dañ la ko dénk, moomu loo ko. Ki nga xam ni nag moom mooy financé, ah, wax dëgg Yàlla, dëgg neex Yàlla, am na décision yoo xam ni boo ko waree jël, li gën a jekk mooy nga dem waxtaan ci ak moom.
Bu weesoo loolu, père, Sénégal war a jonkonteeg suba mook Soudan du Sud.
Soudan.
Sénégal mën na qualifier demain. Mën na décrocher demain billet pour la Coupe du monde 2026, bu fekkee Sénégal dóor na, tout en sachant que Léopard yi def benn faux pas fële ca Togo.
Non, loolu man affaire nawetaan la. Bu kii gagné kii, xam nga li ma jàpp mooy ñun on a notre destin en main. Ñun ñoo am deux points ci RDC Congo. Am nañu ñaari match. Benn match bi Soudan du Sud la, benn match bi fii contre Mauritanie.
Leen ñun benn objectif rek la ñu war a am. Nañ gagné suñu ñaari match yi. Moo tax diversion yii di am nii neexuma, parce que wax dëgg Yàlla, dëgg neex Yàlla, ku ne fii mu ne war nga gàddu sa saak. Loo ci mën a def nga def ko ci. Ku ne la nga mën nga def ko ngir ñu gagné suñu match bi suba, gagné suñu match bi le 14 fii contre Mauritanie. Te loolu dañ naan dañuy wax ñaari match rek, mais nañu jouer Soudan du Sud ba pare. Lii di xew ci biir nag fii mu nekk nii, bu ñu paree ñu évaluer ko. Évaluation bi, d'abord ticketing bi, defe naa daan ci wax après. Parce que man gisuma lu tax fi mu nekk nii ñuy wàññil ñi nga xam ne ñoo am doole, di yokkal ñi gën a néew doole. Loolu wax dëgg Yàlla, dëgg neex Yàlla, xel nanguwu ko sax. Xale yi ñoom dañuy ñëw, dañuy supporter ba match bi tas. Ki nga xam ni day teel a dem, peut-être mën cee jënd benn sandwich am, fay ci transport am, fay biyam, dem supporter. Parce que bu fekkee da nga bëgg a dem match ba ci gone yi, non seulement da nga fay, mais da nga wut loo añee. Parce que mënoo toog fii Dakar naan da ngay añ ba pare door a dem. Donc xale yi dañuy teel a dem. Teel a dem boobu ñuy dem daf ci am solo, parce que day tax dugg bi gën a yomb. Xam nga bee passé foule bi dafa ñëwandoo. Am na ay problèmes yoo xam ne am na fa ci diggante bi. Loo gis nag, évaluation loolu lay jariñ. Il faut apprendre de ses erreurs. Da ngay jàngat ci li nga li booy jëf, fi nga jëf ba toll foofu. Boo ko weesoo, nga seet la nga xam ni baax na, nga téye ko wala yokk ko. Li nga xam ni sooxe na, nga wàññi ko ba muy jeex. Looloo tax ma ne bu ñu def dara fi mu nekk nii lu dul ni nañ jóg jëm ci compétition bi. Man de xam naa ni autorités yi am na loo xam ni bu li weesoo danañ ko waxtaan ak ñoom, parce que ñoom ñoo ñu bokk jaboote. Lépp loo xam ni dafa jëm ci askan wi, askanu Sénégal, ñoom loolu da leen war a ñor. Te man góor gëm naa ni dana leen ñor, parce que nag mënuñu fee toog ñu ne gone yi, parce que am nañu match bu baax, ñu fayu ko lu gën a cher. Bu ñu amee beneen match te bëgg xale yi ñëw supporter, ñu delloo ko gannaaw. Nañ waxtaan te juboo ci li nga xam ni loolu la ñu war a def, ñu jóg jëm ci loolu.
Père, suba naka la équipe bi war a aborder match bi contre Soudan du Sud ak absence de taille yi nga xamante ni moom lañ am, ku ci mel ni Habib Diarra ak ku ci mel ni Lamine Camara ak Pape Gueye bi nga xamante ni cumul de carton la am, du jouer match bi?
Waaw, mais xam nga loolu, man xanaa damay waxaat rek la ma waxoon. Dama ne kun ci attaqué gagné la. Si nga Sénégal dafa war a sol manteau wu favori contre n'importe quelle équipe. Bu leen fàtte ni bi ñuy joué contre Angleterre, Sadio Mané ñëwul. Bi ñuy dem coupe du monde, Sadio Mané ñëwul. Bi ñuy joué ji kii Ismaïla Sarr, bi ñuy joué ji RDC Congo, Ismaïla Sarr ñëwul. Donc man j'ai pour habitude de dire: il faut composer avec l'existant. Te loolu da nga ci am ay firnde yu bëree bëri bëri. Gis nga li sport collectif la ñu wax. Gis nga boo fexee ba arrêter ce projet, expliquer ko ñi nga xam ni yëpp ñoo ko seq. Ah, il est vrai que exécutants yi am nañ ci solo, waaye li ëpp solo, c'est la compréhension du projet par tout le monde. C'est-à-dire bu may wax tout le monde nag, mooy encadreur yeeg joueurs yi, ñangam nangam. Te loolu am nañ ci firnde. Xam nga PSG bi muy dem contre Barça, ñëpp dañuy jàpp ni
Amoon nañu inquiétude.
Passé, parce que en fait attaque ba yëpp dem. Mais boo seetee ñi nga xam ni ñoo joué match bi, ils n'ont pas été ridicules. Mieux, ils ont battu le Barça. Donc parlons de l'existant. Xam nga Sénégal dafa yàgg am benn vision boo xam ni fi mu nekk nii, vision boobu moo ko may lii. Maa ngi seetaan démb le trophée des académies. Génération Foot bi fa nekk mooy joué contre Marseille, moo gagné Marseille.
Moo gagné.
Donc Li Sénégal comprendre mooy d'abord la formation des formateurs, je ne cesse de le répéter, parce que boo bëggee am ay jàngkat yu aay, da ngay wut ay jàngalekat yu aay.
3 buts à 0.
Loolu moo lay may ñu génne joueurs yi ñu am nii. Parce que Sénégal dafa def lu inédit, mooy ñu teg juróomi coupe ci continent bi, mu gagné juróomi coupe yëpp. Loolu nag li ko waral formation la. Boo seetee suñu dernier match bi, Ismaïla Sarr dafa gaañu, ñëwul. Du dëgg? Sunu coupe du monde bi, Sadio Mané ñëwul. Habib Diarra. Léegi nii boo seetee sunu milieu terrain bi, am nga Gana Gueye, Pape Gueye, Pathé Ciss.
Pathé Ciss. Cheikh Niass.
Cheikh Niass.
Nampalys Mendy, Mamadou Lamine.
Nampalys Mendy.
Mamadou Lamine Camara.
Kii Mamadou Lamine Diaw Sarr, Pape Matar Sarr. Kon loolu mooy l'existant. Li nga xam ni mën nañ ci appuyer fi mu ne pour defar équipe. Te loolu li ko waral mooy maa ngi dégg sax keroog benn waay mu ne ci benn télé bu siiw bu bitim réew ne Sénégal lii force am mooy gone yi dañu leen a former foofu, ñu jànge fa football, def fa seeni classe.
Même Congolais yi doon nañ ko wax après match Sénégal bi.
Def seeni classe ba ku ci ñëw équipe nationale da ngay xam ni ñor na, parce que palier yooyu yëpp, ça rentre dans le cadre de la formation. Loolu mooy formation, c'est-à-dire xale yi compétir, xale yi nga gis nii ñu dem U17, ñii nekk nii Génération Foot te doon jouer ak Marseille, parce que Marseillais yi yu déwén yeeg yu déwén jéeg yi ñoo nekk foofu. Ñii itam GF bu déwén wala déwén jéeg, déwénaati jéeg, wala ñi nga xam ni dañuy dem équipe nationale ñoo nekk foofu. Loolu moo tax ba man j'évite autant que faire se peut de parler des absents.
Mais la nga jàpp ne moo war a nekk la clé du match face au Soudan du Sud?
La clé du match, c'est que le Sénégal accepte de revêtir son manteau de favori. Gis nga, kuñ ci song, dañ lay gagner. N'oublions pas que nous venons de battre l'Angleterre, quatrième équipe du monde. Lu tax ay Brésil ak ay Angleterre, ay France, ku ci ne bëgg football ak Sénégal pour natt sa doole? Bu fekkonte ne dañoo yaafuus, wóor na wóor a Yàlla ni yow yaay wër équipe booy footballal, équipe yooyu dañuy bañ sax. Mais léegi nii xam naa carnet maam Ablaye Fall, carnet baa nga fees dell ak i demande de match. Looloo tax ma ne match bii di ñëw nañu, parce que en fait Habib Diarra ak Pape Matar Sarr commencé wuñu woon fële RDC, commencé wuñu RDC. Donc ça veut dire que
Profondeur de profondeur.
Dafa am solo. Profondeur de banc bii nii, on va récupérer Sadio, on va récupérer Ismaïla Sarr, Nicolas Jackson, kii dañ koy remplacer Habib. Loolu dalay woon ni bu ku ci ku fi nekkul rek, war nañoo am loo xam ni moo koy remplacer. Waaye ça ne veut pas dire que wax naa, yàgg naa wax ni football collectif, football sport collectif la. Un plus un n'est pas égal à deux.
Amoon nañ ay inquiétude nag mooy sur la blessure de Pathé Ciss, mais Ouf de soulagement la ñuy wax, parce que démb ñëw na ba commencé entraîner.
Ñëw na.
Te démb Opta am na ay statistiques yi nga xamante ni moom la génne, muy Pathé Ciss moom moo nekk quatrième milieu récupérateur dans les cinq grands championnats européens.
Waaw, mais ñooñu dañ koy door a gis rek, waaye ñun ñi nga xam ni ñoo ko juddule, waajal ko, jox ko sunu poste, ne ko fii yow yaa fi war a taxaw. Pathé Ciss kay, ñun loolu yàgg nañ ko xam. Boo gisee match bi mu joué
Contre Betis.
Contre, non, pas contre Betis sax, contre Barça.
Contre Barça.
Milieu Barça boobu.
Il a bouffé.
Il a bouffé le milieu de terrain. Loolu moo lay won ni ñun loolu gis nañ ko bu yàgg. D'abord nañu former joueurs yu bëri. Compétition bi bëri, nga xam ni yow boo fi nekkul sa morom nekk fi. Du tee loolu concurrence dafa baax ci lépp nag. Boo ko seetee, du ma tudd tur, waaye léegi boo bëggee puce téléphone, boo taxawee ci mbedd mi sax ñu may la ko. Te bu njëkk, bi puce téléphone di door a ñëw, da ngay rey sa bopp pour am ko. Waxuma laa loolu sax, mais avant téléphone portable yi di am, boo defee demande téléphone, da ngay dem di saraxu pour ñu wutal la téléphone fixe sa kër. Loolu dafa wujj, dafa baax ci lu ne. Looloo tax ma yaakaar ni loolu mooy force su Sénégal fi mu ne. Nañu takk suñu ndigg te xam ni, wallaay laa lay wax nii, bu ñu nangoo ñun ne ñun dañoo bokk ci ñi mën, bu ñu yëkkati suñu loxo ne ñoo fi mën de, waaye dañoo bokk ci lu mën. Xam nga moo tax ba bi ñuy wax affaire Pape Thiaw li mu signé ak nangam nangam, man leen: mais Pape Thiaw, vous voulez vous mettre à la place de Pape Thiaw? Pape Thiaw supposé na gis na équipe bi, xam na joueurs yi, gis na environnement bi, xam na moom xam-xamam, xam na li mu ci bëgg def. Looloo tax mu ne man d'accord naa ci lii.
Mais père, joueurs yi nga xamante ne actuellement dañoo nekk dans l'antichambre de l'équipe nationale A.
Ku ci mel ni Mamadou Sarr, ku ci mel ni Ousmane Diaw bi nga xamante ni moom moo nekk Midtjylland, ancien joueur de l'académie Darou Salam, ku ci mel ni Mohamed Diop bu nekk FC3, nekkoon Sheriff Tiraspol.
Ki nekk
Actuellement waaw, Assane Diao. Moo Assane Diao sax jot na ñëw. Mohamed Diop nga xam ne actuellement mooy def saison bu exceptionnelle ak 3.
3.
Am benn but ak 4 passes décisives chaque semaine, mu bokk ci 11 type Ligue 2 yi. Tey jii, avec les blessures de Lamine Camara ak ki nga xamante ni mooy Nampalys Mendy, ñu bëri ñoo ngi doon xaar mu étrenner li nga xamante ni mooy première sélection avec l'équipe nationale du Sénégal.
Waaw, mais xam nga loolu, c'est il se met à la place de Pape Thiaw. Bu seetee diggante moom ak Nampalys Mendy, muy projeté wu vers des échéances importantes, c'est-à-dire Coupe d'Afrique, Coupe du Monde. Ki nekk titulaire championnat d'Angleterre, dafay am foo xam ne bu fa sa joueur tolloo, yow yaa ci jàpp, da nga koy dimbale mu ñëw dans sa meilleure forme. Parce que il est vrai que le garçon, il joue à Troyes, deuxième division française. Waaw, mais du tee nag, parce que jëli na benn boy bu nekk Berkane. Mais
Mais boo xoolee différence de niveau entre Maroc ak France, ku nekk France moo ëpp niveau. Te bu fay bu ñu boo xoolee nombre de minutes de jeu bi nga xamante ni moom la Mohamed am, Nampalys amu ko, mais kële tamit Mamadou Lamine Camara amu ko aussi.
Waaw, mais Nampalys, boo il faut se projeter vers l'avenir. Xam nga ci diggante bi, dana fi amaat beneen regroupement équipe nationale bu ñu génnee ci lii.
Contre Brésil.
Waaw, contre Brésil. Donc il vaut mieux. Man dama jàpp ni boo amee ku mel ni Lamine Yamal mu gaañu, di dellu si, il faut l'aider à revenir. Parce que en fait c'est ça la concurrence. Du tee boo seetee Pape Thiaw ni muy sélectionné ak fi muy dem yépp, parce que il était en train de faire le tour de l'Europe pour dem xooli joueurs yi. Te boo seetee it Afrique, bu demee ba non seulement fii à Dakar mës na fi jël benn xale bu nekk deuxième division.
Richard Sagna.
Waaw.
De Dakar, de AS Douane.
AS Douane. Moo jël na Camara de Berkane. Donc ça veut dire que moom mi ngi xool ñëpp, parce que léegi destination yi, defe naa ni am na solo sax, waaye dafa am lu ko ëpp solo, parce que on a beaucoup de joueurs qui sont dans les championnats arabes, qui font partie des meilleurs. Te loolu day am loo xam ni daf koy incarner. Li ma jàpp mooy Pape Thiaw est en train non seulement de construire son équipe pour les compétitions là, mais de construire son équipe pour la Coupe du Monde et la Coupe d'Afrique. Parce que amul benn plateau booy gis ci àddina ñuy tudd favori yi te duñ ci boole Sénégal. Loolu nag dama looloo tax ma ne fii mu nekk, ñun suñu rôle majeur moo war a nekk nu ñuy fexe ba accompagner suñu équipe nationale yi dans de très bonnes conditions. Dana tax ba li nit ñi yaakaar ci ñun, ñun ñu wone ko. Man de, je continue à dire que Sénégal, ku mu fi mënti tàtteel, ci favori yi la bokk. Parce que boo ñu wax rek France, bu la France bëggee, Brésil bëgg la, nga jouer Angleterre, kii bëgg la, Angleterre bëgg la. Mais bu boobaa kay, wax dëgg Yàlla, dëgg neex Yàlla, équipe yi nga xam ni ñoo fi gën, Brésil, Angleterre, France, bëgg nañ la. Ah, kon kay xam nga ne boo defarul jong ba mu jekk, kenn duñ ko xëccoo. Li tax ñu koy xëccoo mooy Sénégal, effectivement, nit ñi dañoo gis ci Sénégal loo xam ni fees na seen bët, sinon duñ ko def.
Père, li ñu joxoon ci waxtu daanaka jeex na. Ñi la bàyyi nga tàggatoo avec les amis internautes de Sénégal 7.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal, di wax ni ñun ñëpp nañu bokk ñaan Sénégal mu jëm kanam. Yàlla may ñu ndam suba, équipe bi ñibbi si dans de bonnes conditions. La ñuy régler diggante da SOGIP ak fédération, ñu régler ko dans de très bonnes conditions et que cela ne porte pas préjudice à l'équipe nationale du Sénégal. Nañu dellu si dans de très bonnes conditions, dem seen, parce que même grève bi ñu doon wax noonu, xaw na perturber un peu l'environnement de l'équipe nationale. Nañu góorgóorlu ba apaiser yooyu yëpp, jouer, fekk ñu am suñu résultat positif fële Soudan du Sud, préparer suñu match contre Mauritanie, nga xam ni fête lay nekk. Yàlla may ñu ñu gagné. Bu ñu gagné ba pare, yi ci des yëpp nag Ñu door cee jóg di ci waxtaan ak seet nuñ koy régler. Mooy problème mu billet yi, problème mu forme de billet yi, problème mu prix yi, problème mu yi ñuy wax noonu yëpp. Ñu teg ko ci suuf ba jouer sunu ñaari match yi ba mu jeex. Bu ñaari match yi jeexee nag, lu nit bëgg a régler, ñu teg ko ci taabal ji, waxtaane ko.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Père, sa disponibilité.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu jox dig daje.